Fi may jeexalee si mooy ñu jàng xasida bi, ñu soog a gungewante ba déwéne te incha Allah. Bu ko Yàlla defee suñuy cër, ñu bokk defaat ko. Bu Yàlla defee lu ko neex, seen doom a ngi ni, seen sët a ngi ni, incha Allah taala. Fees na place bi, incha Allah. Dama koy gunge rek, waaye li may defee mun na ko def, moo ma ko dàq sax. Keroog am na ku gàmmu ci ñoom, dañoo fa ne man maa doon gàmmu. Kon li ma mënoon yëpp mën nañ ko, incha Allah. Dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Seydina Muhammad, dénk naa leen mboolem góor Yàlla, dénk naa leen Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, dénk naa leen Cheikhu Tidiane, dénk naa leen Xaadimu Rasul, dénk naa leen Maulana Baye Niass, dénk naa leen Maodo Malick Sy, Cheikh Omar Fouti, Thierno Ahmed Demba Sokone, Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam. Fàttewuma kenn ci góor Yàlla. Dénk naa seen mbir ñooñale, Yàlla nañ leen sàmm yaa rabbi, ci biir ci biti. Daawini aawini wasfini daawini ya mashhuran bil kilaani.
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, zikkar su neex si kat, boo leen ko déggee ngeen xam ne njabootu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo radiyallahu taala anhu xewleti nañu, muy gàmmu gu mag bu ñuy amal si Medinatul Jeylaani di Sexaay, te ndigal li bàyyeekoo si xalifaam di Cheikh Ibrahima Diallo ibnu Cheikh Mouhidine Samba Diallo radiyallahu taala anhu. Jàpp nañ ko àllarba 4 fan si weeru novembre atum 2020 si Medinatul Jeylaani. Programme bi, mbokk yi, nii la fas yéene tëddee. Bu ñu xëyee si suba si 9h ba jàpp tisbaar, daañu jàng kaamilu alxuraan bu sell bi si ay lim yu takku. Buñ si noppee, julli tisbaar, ñaanal réew mi, ñaanal àddina, ñaanal jullit yépp fu ñu mënti nekk, rawatina mboolem taalibe yi. Lu si gën a neex, mbokk yi, diggante tisbaar ak tàkkusaan si la ñuy amal bernde yi ak ziyaar yi. Bu 22h jotee, gàmmu gi daadu door ba fajar. Ñu si ànd ak Cheikh Ibrahima Diallo ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo ca yarga ak xam-xamam gu sell gi, tabe baax lool te xam na ma koy joxe. Moom cheikh bi mi ngi soññi mboolem jullit yi ñëw si gàmmu gu mag bu Medinatul Jeylaani bile, nga respecté mesure barrière yu waa kër docteur digle ngir ñu àndandoo xeex mbas mi mu jóge fi ba faw, ba noppi ñaanal jullit yi, yeewi leen ba déwénati. Kon nag mbokk yi, gàmmu gu mag bu Medinatul Jeylaani ngi nii, ñu jàpp ko mercredi 4 novembre 2020. Képp ku dégg lii, ne ko jottali sa moroom, bu ko kenn uutee, na fa ñépp a teew.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.